Danga maa bàyyi, dama laa gëj a gis. Ndaya, dama la gëj a gis. Ñancoo.
Mais tamit ñu nekk tamit ci actuellement ci direct bi. Voilà, ñoom tamit ñoo ngi leen di béggee bu baax a baax ci YouTube bi. Maa ngi leen di béggee ñoom Fatima Sarr.
Fatima Sarr.
Nee na ziar naa la.
Fatima dëgg.
Mon fils, xam naa yow lay wax.
Fatima, waaw.
Nee na mon fils.
Waaw, léegi yow pour ama la.
Ah, xam naa yow lay wax.
Yow yaa ni jigéen ñëpp dañ leen ni te da nga bëgg.
Xam naa daal Fatima Sarr bi. Mon fils mi ah.
Ah, ma mère.
Macha Allah.
Ma mère.
Aca, mu ngi noonu.
Ziar.
Merci.
Tama dit mon fils, moi je dis ma mère là. Allez, I love you, maman. Maman, I love you too.
Loolu ne barki Serigne Touba. Man da nga neexal tey sama journée sax, xam nga lan la. Tey dama xawoon stressé de trop.
Pas de stress. Eh, xanaa dégg.
Non, en tout cas daal.
Chérie, je t'aime. Maman. Baby, je t'aime. Maman. Si ñun stressé wuñ de rek ñu dem. Amul solo, non so but 1 plus 1 égale 2 la.
Internet yaa ngi bëgg a dee.
Loolu la doon may chérie, je t'aime. Ak nee ko bomba. Nee nii. Ba bi bi na yaay doon ci nee na yaay doon mi nee na yaay doon ñi.
Merci beaucoup, merci beaucoup, amis fidèles internautes. L'émission tire à sa fin. Li leen doon indiloon ci actualité concernant ci politique bi, daal nañ waxtaanee li nga xam ne moo di gouvernement bi, ñuy conférence de presse bi nga xam ne amaloon nañ ko, mais aussi le cas des étudiants. Actuellement étudiants yi ñoo ngi dund ay situation yu critique. Bëri na ci yenn étudiants yi nga xam ne nooree ni daal nañ ñibbi seen kër. Voilà, ñenn ci étudiants yi daal nañ ñibbi, parce que man démb ba ma jaaree foofu ne étudiant, la majeure partie des étudiants génn nañ, daal di rangale seen bagage daal
Mais étudiant Fatick yi mbaa ñibbi? Kaay ma wax la nag, man avant tout Fatick de.
Fatick.
Ndeysaan, ndax fu mu ne nii duma la fen de, jooy naa nday ami lay de, sama yaay ji làqu barki jémb, nday ami lay.
Ndeye Ami lay.
Nday ami lay de, bu ko fi fekkoon gaare ne ay bisam waa Fatick ñibbi.
Ndeysaan, waaw, gis naa fa nag ay bis.
Waaw, Maam Ndiaye Savon def na lu rafet.
Waaw.
Démb da leen may 2 millions.
Waaw, gis naa fa ay bis, macha Allah.
Waaye Maam Bousso ak Fatou Ndiaye Griff Diouf
ak waay.
Nañ saluer aussi seen geste. Nañ saluer seen geste bu baax a baax a baax a baax, ndax ba ci biir na ma nii Lawbe Njaay Ngom, Lawbe Macky Sall di Njaay Ngom, Njaay Ngom, xam naa bafu bu dee dina ma seetaan, xam na li may wax bu baax. Bafu sama yaay ji nga xamante ni mu nga ba fam nekk moom, bafu wañ, bafu gajaga, bafu fu mu toll mu may teral, fu mu toll mu may nemmeeku, fu mu toll mu ngi naan sama doom ji ci lan la nekk. Lépp lu may def matin, midi, soir, bafu mu koy lijjanti, di jël xéewalam bu dul jeex di ma ko jox, di ma teral. Kon Njaay Ngom mi nga xamante ne mooy lawbe Macky Sall, di jàmbaar dëgg, ma xam ko. Moom bu fekkoon situation yi fekk na ko fi, dina teg ay kaaram ak busam ñu dem. Wax dëgg fa Yàlla, bu fi fekkoon nit, sama yaay ji nga xam ne moom laay jooyte noppeeguma di nday ami lay, da koy def. Ndax nag ñoom ay jàmbaaru fàkk tëdd leen. Nit ku ci nekk sa dëkk nga am ay bonne volontaires yi dëkk Kédougou nañ ko def, ay bonne volontaires yi dëkk Kaolack nañ ko def, seen doomi dëkk yubbi seeni dëkk. Ndax man xam naa ne moom ku may bëgg mu ñibbi, bëgg naa ñëpp ñibbi, waaye su ma sañoon waa Fatick yëpp ñibbi.
Waa Fatick yëpp Waaw, waa Kaolack.
sama baat ci kaw. Waa Fatick yëpp ñibbi.
Ak waa Kaolack yëpp.
Waaw.
Ak waa Kaolack yëpp.
Dëgg, waaw, ak waa Kaolack yëpp.
Waaw.
Waaw.
Merci beaucoup.
Benn yoon la.
Noreyni.
Bisu Fatick bu feesul na yóbbaale waa Kaolack ba Kaolack mu bàyyi leen fa, ba Fatick mu bàyyi leen fa, ñu jël ñu passe 500.
Moom la, mais Noreyni, mu nekk benn information boo xam ne tey si suba moom lañ yeewoo. Le maestro bien sûr ci métier média bi nga xam ne mu ngi woon ci def liggéey bu am solo. Le grand journaliste de RFM, Georges Déthié Diop, tey nag mu génne àdduna.
Kan?
Georges Déthié Diop.
Kon de sama yaay ji Koddu Diak xolam Yaay.
journaliste RFM. Moo génn tey àdduna, ñoo ngi koy jaale ay mbokkam.
Maa ngi ñëw ci yow léegi. Baax a baax.
Toute la groupe de Futurs Médias tamit gis nañ tamit sànq dugal nañ ko ab communiqué di wane di féddali seen condoléance ci famille bi nga xam ne moo di Georges Déthié Diop, nekkoon journaliste RFM. Gis nañ tey ba mu présenté li nga xam ne moo di journal 7 heures bi. D'après ci ñenn sax lu ñu wax ne dafa ab malaise moo ko mujjee kii nii. Mais dinañ gën a sukkandiku ci loolu. Mais quoi qu'on puisse dire, ñoo ngi koy jaale ay mbokkam bu baax a baax, di ko ñaanal saa borom xaare ko àjjana yu gën a gën a gën a gën a kawe.
Amin, yal na ko Yàlla saa borom xaare àjjana te yéexu, ndax xalaxal ma tool xayaar nag Yàlla dee sax la ndëkk bi ni ci dund te ne inna lillahi inna ilayhi raji'un. Ah, kon nañ comprendre loolu rek, te ñu ngi koy jaal ñëpp, di ko jaal waa Trace, ndax kenn du leen ci génne, di ko jaal Youssou Ndour ak ñëpp. En tout cas àdduna def lu baax la, mooy li ma la doon wax rek sama yaay ci sànq, muy mama Kodou Diak. Mama Kodou Diak bi nga xamante ni maanaam sànq rek mu ngi ziar. Waaw, moom mi nga xamante ni man nee naa lépp loo xamante ni su ma waroon def lu ñaaw la, ma xalaat ko ci.
Su ma waroon def luy yàq la, ma xalaat ko ci, ndax moom États-Unis gee mu nekk, su ma defee lu ñaaw bu ko déggee du ko neex te du mën a ñëw jàkkaarloog man.
Ndeysaan, macha Allah.
Koo xamante ni bëggul, defut lu dul chaque jour que jëfee, maanaam lépp loo xamante ni moom mbégteem lay jël dugal ko ci seeni mbégte. Ñun buñ béggee moom mu bég. Ku ci mel ni man ay nana ay momo mu xam doo ñu wóor na Sëriñ Tuubaa, ñun buñ béggee day bég.
Ndeysaan.
Buñ amee lu nu métti mu am lu Maanaam loolu rek dafa jar, moo tax ñu war a góorgóorlu.
Macha Allah.
Ma la ko waxoon sànq rek.
Macha Allah. Ci nii la mel nag.
Bay të ñun buñ ko xalaatee rek dañuy correct.
Ci nii la mel nag, ñoo ngi dégg ci yenn ci ay information concernant ci décès Georges Déthié Diop bi, que ni le cas de Pape Cheikh Diallo, bëri na sax ñu ciy wax que ni le cas de Pape Cheikh Diallo da kaa mujjee choqué ba mbir yi xam naa ne xalaatu woon loolu. Mbir bu ñu tudd ci Pape Cheikh Diallo, affaire góor jigéen bi, parce que quoi qu'on puisse dire, collègue am de travail la, yàgg nañ ensemble foofu ci RFM.
MC. MC.
Ba nga déggee ci mujjee am
MC, loolu yàlla bu ñu wax yooyu. Buñ ci indi yooyu. Buñ ci indi yooyu moom, wax dëgg fa yàlla, kii làqu na, làqu na. Fii ñëppay deele. Gën a bees lee fi am, mais gën a métti le amu fi. Dee moom ba fu wañ. Yaay, maa ngi lay siyaar. Gën a bees lee fi am, waaye gën a métti le amu fi. Dañ koy ñaanal yàlla yërëm ko te jéggal ko. Mbiri Pape Cheikh Diallo, ñun ñëpp a rusante. Mbiri Pape Cheikh Diallo ñëpp la jàpp. Ñëpp a ci ruus, ñëpp a ci am gàcce. Buñ ñu ko fi sax tegalaat, ku ci nekk naan lii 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 lee lee lee, ñun ñëpp a ci am gàcce. Man dama ruus, dama jommi, dama cee jaaxle. Yow noonu la, keneen ak keneen ak kon ñun ñëpp a ci am gàcce moom, wax dëgg fa yàlla. Kon lii bu am fi indi yooyu te ñaan yàlla yërëm ko, xare ko ak te yéexee ñu.
En tout cas mu ngi noonu, merci beaucoup Noreyni, kaddu yi am na solo loolu. Georges Déthié Diop, le grand journaliste de RFM, paix à son âme, ñu ngi koy ñaan bu baax a baax yàlla saa borom xaare ko àjjana yu gën a gën a gën a kawe. Nekkoon journaliste bu xarañ lool, doon def liggéey bu am am solo foofu ci groupe Futurs Médias. Ni ki tey nag la génn àdduna. Information yi nag, d'après ba mu présenté li nga xam ne moo di journal 7 heures bi, ci lañ mujjee yëg bi la information que ni daal dina wuyu saa borom. Kon donc ñoo ngi koy ñaanal xaare ko
Yow gis nga rek yàlla ni mu gaaraawee.
Wallaay wallaay.
Moom ku ko waxoon boo defee journal ba pare Ku ko ne woon yow boo defee journal 7 heures midi du la fekk.
7 heures. Man de kals sama papa laa gis mu esthétique di
Loolu ku la ko waxoon doo ko gëm. Gis nga yàlla ni mu gaawee de.
Dama tiit sax.
Ndax man mii di wax ak yow nii nii nii, xaw ma plateau bi dama koy jeexal. Yàllaa gaaw ay mbir. Yàlla ku ko jaay daraja gàttu nga. Yàllaa ñu ëpp daraja. Fii yàlla rek a fii star. Yàlla mooy influenceur bu mag bi. Suñ borom moo fi ne. Yàllaa fi ne, keneen new fi. Yàlla mooy star bu mag bi, moo la ëpp daraja, ëpp ko sa ndey, ëpp ko sa baay, ëpp ko koo xam. Xam nga keneen star ki nga xamante ni bëccëg ñun ñëpp mbedd mi dañ koy toj di aw fu nu neex. Bu guddee mbedd mi mun nga cee grand camp, bu la neexee nga organiser coupe du monde, ñëpp génn football.
Dëgg dëgg la de.
Demal Yoff bi nga xam ni kii star, nga dugg baaxee nga xamante ni abo bii moo fi ne. Nga dem Kaolack armée xam ne kii mooy influenceur bu mag bi, ki tëral ñii te coo jibul. Sa ndey du wax, sa baay du wax, amul juge, avocat du taxaw. Bu ko neexee tey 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 mu ne la doo fi timis du la fekk fii. Bu la ne bu ko neexee nga dem dibiteer yi toog commandé 2 kilos dibi, ngay gis dibi bi nii ñu mu tardu ko def ko lëb, nga xëcc benn mu ne la ah ah kooko màgg. Nañ réglé te nekk nit, bàyyi ñeme yàlla ak tuumaal gor ñi. Nañ bàyyi gor ñuy tuumaal, nañ bàyyi nit ñi ñuy yàq, nañ bàyyi wax lu bon. te yéenante jàmm ñun ñëpp suñu biir, te xam ne loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, merci beaucoup. Jërë ngeen jëf internet yi nga xam ne ñu teewlu bu baax a baax ci Trace 221 TV. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di kontaan.